Asalaamaaleykum mbokk yi, seen frère, seen xarit Mouhamadou Moustapha mu ngi leen di invité ci page. Ñëw fii fekk fii Khadija ak Mohamed mi nga xamante ni mooy séeréer. Ñëw fii ñu def benn petite émission jaarale ko ci li nga xamante ni mooy situation bu Sénégal. Ñu gis ni dañu am suñu benn frère, suñu benn compatriote, suñu benn rakk, suñu benn mag, suñu benn xarit bi nga xamante ni ñi ngi naan ko Abdou Karim Xrum Xax. Mu nekk ci situation boo xamante ni dafa jot ñu lancer un appel solennel le président Macky Sall ak gouvernement, ñu wàcce yërmande ci li nga xamante ni mooy Abdou Karim Xrum Xax, moom mi nga xamante ni ndaw la, te lu ko taxoon a jóg yépp du dara ngir protéger askanam ak li nga xamante ni mooy protéger li nga xamante ni mooy les affaires li nga xamante ni mooy lu dul intérêt Sénégal moo ko taxoon jóg. Ñu gis ni ndaw la te il am na avenir bu bari lu nekk ci kanamam. Ñuy ñaan président Macky Sall, ndax jàpp ngeen Abdou Karim dugal ko ci kaso bi, waaye nag ngeen xam ne Abdou Karim dafa def ñeenti intervention yu méttee métti bi nga xamante ni sax wéragul bu baax, mu wax loo xamante ni yaakaar naa ni on est dans un pays démocratie. Dëkk bu fa démocratie amee aussi tamit ba ñin ñi sañatuñu wax li ñu xalaat, te ku wax rek ñu tëj la ci kaso bi. Bu yàggee nag day nekk genre dictature. Di lancer un appel solennel le président Macky Sall. Ñun ñëpp ay ndaw lañ, parce que ñun ñu toog nii ay xale lañ, ay jeunes lañ, te yaakaar naa ne ñun ñëpp say moroomu doom lañ. Di la ñaan nag nga wàcce yërmande ci Abdou Karim bi nga xamante ni mooy Xrum Xax ak ki nga xamante ni mooy Assane Diouf. D'accord, bu fekkente ne Assane Diouf saaga na, ñun duñ ko cautionné, parce que suñu éthique ak suñu valeur permettre ñu nit di saaga président de la République, parce que président de la République mooy le père de la nation. Ñun accepté nañ ñu ko en tant que jeune, mais dañ lay ñaan rek nga jégale jégale, parce que àdduna kër bi nga xamante ni sa njaboot moo fa nekk sax, du ñàkk ni am na koo xamante ne am na nu ko Yàlla bindee si natt te yow mënu si dara. Mais en tant que président dafay baax léeg-léeg nga jëlale jéggale. Di ñaanaat tamit li ñu gën a soxal suñu jotaay bi, man Khadija ak Mohamed ay jeunes lañu, ñu ngi lay ñaan si lii di Abdou Karim bi nga xam te ne mooy Xrum Xax, vraiment toll na si situation wàllum jàngoroom, ñu lay ñaan nga libéré ko mu delluwaat si njabootam, te nga jàppale ko si loo ko mën a fajee mu delluwaat si njabootam, parce que lépp lu muy xeex rek pour intérêt Sénégal la. Di woo Mohamed suma frère, di ko laaj naka la gisee situation bi.
Waaw, moom nuyu naa la, nuyu naa la, siyaar naa la bu wér. Waaw, kaawu Abdou Karim ak
Assane Diouf.
Assane Diouf du loo xam ne maa ngi koy rafetlu quoi, parce que dëkk soo fa nekkee na nga war a am point de vue, na nga war a am sa gis-gis, na nga war a am droit wax daal, maanaam liberté d'expression. Léegi nag su fekkee dëkk bi na nga fa nekk te mënoo am liberté d'expression, loolu day nekk loo xam ne lu délicat la, parce que dëkk bu mel ni France moo ñu gën a développé, 78 millions habitants, yaakaar naa ne moo ëpp Sénégal. Te foofu chaque jour rappeurs yi dañuy saaga président bi, dañ leen di saaga, des fois dañ naan Macron kugaar jabar ji, lu ne lañ koy wax, saaga yu métti.
Te kenn mësu si tëj kenn. Waaw, Donald Trump Amérique tamit noonu. Waaw, américains yi chaque jour ñu saaga ko te musul tëj kenn. Su ma sañoon daal ñu nekk pays boo xam ne day am liberté d'expression, pas un pays de dictateur. Loolu moo nekkoon sama xalaat, voilà.
Waaye rafetlu nañu kàddu yi, Mohamed. Waaw, di lancer waat appel rek, parce que tamit yaakaar naa ni njiit buñ la falee rek, des fois il faut avoir le sens d'écoute, te tamit nga am sens écouter les critiques, parce que si critique si ngay mën a référé wu pour xool li nga xam te ne moom mooy say défaut. Président Macky Sall, ñiy wax ñëpp jàpp nañ ni duñu say noon, jàpp nañ ni ndaw ñi bu ñuy wax di sonn, da ngay xool li nga xamante ni mooy côté positif, nga bàyyi si xel, toog sa bureau nga déglu luñ lay wax, parce que li ñu lay waxal c'est l'intérêt de la nation. Te yaakaar naa ni Sénégal ñun ñëpp ay citoyens sénégalais lañu, te Sénégal bu baaxee ñun ñëpp la baaxal, te ñun ñi ñëpp am na lu dul Sénégal. Te it tey Sénégal bu tolof tolof amee rek, yaakaar naa ni ñun ñu nekk à l'extérieur dañ koy yëg. Khady, ma la doon laaj yow naka nga gisee situation Sénégal ak ban appel ngay lancé le président Macky Sall?
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñi seetaan vidéo bi yëpp, di la nuyu yow Mouhamed. En fait man affaire bi, son point de vue mooy que ni saaga moom mentionné wuñ ko benn yoon, mais xëy na ku nekk aussi ak ni ngay exprimer woo, ku nekk ak ni ngay génnee li nekk sa biir xol. Mais man li may lancé son excellence monsieur le président de la république, maa ngi koy ñaan kii nga xam ne mooy Karim ak Assane Diouf, mu xam ne rek xëy na ay citoyen lañu, xëy na ñoom noonu la ñu mënoon génnee seen colère, mais mu bañ leen koo jàppee, parce que moom kat moom la fi Yàlla teg mu jiital, te nit naan moom ku jiitu moom xaj mbaw la. Waaw, donc ñoo ngi koy ñaan que mu jéem leen a bàyyi te mu xool ci côté bu positif bi comme ni nga ko waxee, parce que Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ta wax ji bëri na, coow yi bëri na, ku nekk li ngay génnee sa colère, saaga yi bëri na, malgré que saaga yi moom kenn mentionné wu ko, du loo xam ne ni dafa bokk suñu Suñu culture.
culture.
Te parce que bu ñu naan Sénégal dëkku teraanga la ñu wax. Waaw, fu maam li maamu laay tëdd, yaa ngi dégg, taalibe cheikh yeeg murit yi ñëpp doon benn. Kon xam nga ne kon foofu lu rafet rek moo ci mën a am. Donc ñun li ñuy lancé président de la république mooy que mu xool xam ne Karim doomam la, Assane Diouf doomam la. Xëy na juum day am, juum nañu, mais ñun dañ koy tàll suñu loxo, ñun ñi nga xam ne ñun ñoo nekk fii à l'étranger, ñoo ngi koy ñaan mu jéem leen libérer te xoolee rek comme quoi que ay doomam lañu. Xëy na nit moom fi nga yaakaaree ne xëy na boo amee sa problème foofu ngay yuuxoo, xëy na foofu rek tamit nga mën a yuuxoo, mais ñun nag ñoo yemul. Waaw, Sénégal nag moom ñun moom baaxewu xameewuñ ñu woon ay coow ak ay saaga, ay wax yu ñaaw, mais xëy na dëkk bi léegi moo ñëw léegi ba toll foo xam ne ni ku ci nekk ak ni ngay exprimer woon. Waaw, ñoo ngi koy ñaan daal mu jéem a dawal compréhension, jéem a jiital xolam ak xelam te baal leen rek. Waaw, te génnee leen tam fee ñu nekk ne. Waaw kay, man daal loolu laa si doon xalaat.
Khadija, kàddu yi rafet na vraiment. Ma jàkkaarloo suma caméra di def les yeux dans les yeux le président Macky Sall, xam ni man mi di wax ak yow dama contribuer si sa mandat bi ñu génn si suma page Facebook, parce que lu positif rek laa gisoon. Wane nag réew am na foo xamante ni bu fa tollee ba réew mi commencé jaxasoo, nga dégg critique yi di bari, da ngay dugg si biir néeg nga taal toog yow dong nga waxtaan ak sa njëgënaay, parce que tey faluñu fi benn ministre, faluñu fi benn député, tey ndaw ñi yow lañu jox Sénégal. Te suñu Sénégal ñun ndaw ñi la fal dañu am si yow yaakaar bu rëy a rëy, Te suñu yaakaar boobu
The Bluetooth device is ready to pair.
Te suñu yaakaar boobu du mus a tas. Mais lii di Abdou Karim, situation dafa ñu soxal en tant que jeune, en tant que citoyen sénégalais, parce que kenn ku nekk na jël Abdou Karim rek si yéen, nga jël sa doom ji nga jur, ñu xool situation bi Abdou Karim nekk. Bu fa sa doom nekkoon, nan nga koy dundee? Ndax Abdou Karim dafa am yaay, dafa am doom, dafa am ay frère, te deful wala mu wax loo xamante ni vraiment mérite na lii en tant que jeune, parce que li mu wax, buñ ko seetloo, dañuy xool li nga xamante ni mooy intérêt général, li nga xamante ni mooy intérêt bi nga xamante ni moom la population bi di dund. Abdou Karim ñooñu lay jooyal, président, parce que saaga, man mosuma dégg Abdou Karim saaga, parce que saaga duñ ko cautionner en tant que jeune. Te tamit di lancer appel aussi tamit ñu bàyyi xel suñu littoral bi, parce que loolu dafa am solo. Littoral bi, ñun suñu géej gi la ñu am. Président, man sa doom la, man sa njaboot la, parce que ñun ñuy toog ñëpp yaa ñu bokk njaboote, parce que tu es le père de la nation. Kon ñu ngi lay ñaanaat, wàccel nga bàyyi lépp, nga wàcce yërmande ci sa doom ji di Abdou Karim Xrum Xax, parce que ku def ñeent intervention chirurgicale, kooku yaakaar naa ne li la dese sa dund, boo leen ko wàccel yërmande, ci kaso bi lay dee. Ñaanuñu ko Yàlla. Te tey bu génnee àdduna ci situation bi, ah, dina doon loo xamante ni du ndamu Sénégal te du ndamu jeunesse bi. Kon Abdou Karim, fii ci Italie, nous les jeunes, on est avec toi, ñu ngi lay soutenir. Yàlla na la Yàlla taxaw te suturaal. Di leen nuyu, di leen ziar bu baax ci page bi. Seen xarit, seen soppe Mouhamadou Moustapha.